Leçon tey bi dañuy ñëw ci les consonnes, moom mooy araf yi. Bii di jàll jàngoon nañ masque yi, tey dañuy ñëw jàng araf yi. Araf ngay jël boole ko ak masque mu jox la baat. Kon dañuy ñëw wax la la mooy araf yi, après ñu wax la nan nga koy booleeg baat yi. Waaye avant loolu, abonné leen, like, di partage. Da leen abonné, di like, di partager ak ñeneen ak ñeneen. Ba pare, les voyelles liñ jàngoon leçon bi passé laa bëgg tamit ngeen bind ko ci commentaire yi, muy les voyelles, muy masque yi, bind leen ko ci commentaire yi. Alphabet français bëggoon naa kaa fàttali. Alphabet mooy araf yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ci français, 26. Waaw, faaw nga jàpp leen, muy A ba Z, da nga koy jàng mokkal ko. Bu dee mokkaloon nga ko tamit, bu la neexee mën nga koo bind ci commentaire yi. Kon les consonnes, ñu ñëw lim ko. Ñu fàttali leçon bi passé, muy les voyelles, muy masque yi. Moom moo nekkoon A, E, I, O, U, Y. Loolu moo nekkoon les voyelles, muy masque yi. Leçon tay bi nag dañuy ñëw ci les consonnes, ñoom 20 la. Kon boo jëlee alphabet français, muy 26 araf yi, da nga koy xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi muy les voyelles, muy masque yi. Deuxième xaaj bi mooy consonne, muy araf yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ba am baat. Kon ñoom 20 la. Boo boolee 20 ak 6, kon 26 lay doon, muy 20 plus 6. Kon dañuy ñëw lim consonne yi. Première mooy B. B moom la ñuy wax B, G moom la ñuy wax K, D moom la ñuy wax D, G moom la ñuy wax G, H moom la ñuy wax H, J moom la ñuy wax Z, K moom la ñuy wax K, L moom la ñuy wax L, M moom la ñuy wax M, N moom la ñuy wax N, P moom la ñuy wax P, Q moom la ñuy wax K, R moom la ñuy wax R, S moom la ñuy wax S, T moom la ñuy wax T, V moom la ñuy wax V, W moom la ñuy wax W, X moom la ñuy wax X, Z moom la ñuy wax Z, Z bokkut ak S, Z ak S. S moom la ñuy wax S, Z ñu ne ko Z. Waaw, kon loolu mooy les consonnes. Da nga koy jàpp bu baax, mokkal. Boo paree, bul fàtte bindeel ñu les voyelles en commentaire, te ngeen di abonné, like, di partager, surtout di partager vidéo yi.